De la justice bu Dakar. Ndaw yi nag ñëw nañ ba daanal barrière yi, ñoom jàmm rek la ñu woote. Ñi ngi photo takk der yi, di waxtaan ak takk der yi. Ñun Sénégal lii la ñu xam muy démocratie. Yàlla ngi dégg, jàmm ci la lépp xaj. Ñi ngi nii nag naan libéré Sonko, libéré Sonko. Sénégal dafa war a am démocratie comme ni ko ndaw yi defee. Ñu nag alkaati yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ni ñuy s'amuser nii, dégg nga xale yi nee dañoo sonn ci xeer yi. Nee na tey jeex na. Yéen a ngi dégg. Waaw, ñu ngi fii ci tribunal. Ñu ngi nii di photo ak alkaati yi. Mu nekk image bu doy war. Kañ dem nga jël la la. Xale yi ñu ngi photo ak takk der yi. Mu nekk image bu rafet. Kaay jëlee ma lii mas. Kaay jëlee ma lii. Mu nekk image bu rafet. Waa xale yi ñu ngi nii di photo ak takk der yi. Mu nekk image bu rafet. Nee na ñoom jàmm rek la ñu ut. Ah, lii rafet na. Sénégal ñoo ko bokk. Kenn mënu ko xal ñaar. Lii rafet na lool. Dëkk bi jàmm fi mën a am muy la paix. Gis nañ manifestant ñi ngi nii di photo ak takk der yi. Boo mënee jël photo baax na. Takk der yi gis nga leen nii. Suñu taaraange rek lañ fi nekkee. Lii mooy Sénégal. Vive le Sénégal. Vive la démocratie. Vive le Sénégal. Gis ngeen xale yu jigéen ñi, ñu ngi nii ak xale yu góor yi, ñu ngi photo ak takk der yi. Lii mooy Sénégal. Xale yi def nañ ndiraan nag, xaw ma fu ñu jëm. Xale yi ngi koy topp. Gis ngeen takk der yaa ngi nii. Xale yi ñu ngi nuyoo ak ñoom. Mooy démocratie. Vive la démocratie. C'est le Sénégal qui gagne. Waa gis nga xale yi nii ñu ngi nuyoon te takk der yi. Lii mooy Sénégal. Oui, lii mooy Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Gis nga takk der yi ñu ngi nii ci ab L200. Xale yi ñu ngi photo ak ñoom, di snap ak ñoom. Ay, lii mooy démocratie. Vive la démocratie. Waa Sénégal lii moo fa xaj. Waa takk der yaa ngi nii ci kaw L200 bi.
Tudd Mbaye, Mbaye laa tudd.
Waa Mbaye, gis nañ leen ngeen ñëw ci tribunal bi tàngal fi Sonko, Sonko, jàmm la ñu bëgg.
Non, waaw, xam nga lu waral lii mooy ñun dañoo soxla jàmm. Ndax liñ ñu tëj dafa yàgg. Te instant yii nii ñun suñuy liggéey ak suñuy lépp dañ koo arrêté. Liñ doon xaar nag, mën naa ne xëj na lu ci bëri président Macky Sall, mën naa li ñu soxla mooy Sonko dañ ko bëgg, dañoo bëgg ñu libéré ko total, réew mi am jàmm. Bu fekkee jàmm ji muy wootee moom bëgg na aw askanam, na ko libéré total, nit ñëpp am jàmm. Ndax ñun dañoo sonn, suñuy waajur su ñun rek lañ yaakaar. Waaw, wasalaam.
Lu may wax mooy tey bis bu mag la pour Sénégal. Donc te dafa jot tey Sénégal, monde bi ñëpp xam ne sénégalais yi ñoo jóg, jeunes yi ñoo jóg. Lu tax? Pour xeex suñu liberté. Parce que dafa yomb, kenn du wax loo xalaat. Ku wax ñu tëj la, loolu dafa war a jeex. Macky Sall, da nga ñu war a déglu. Ñun ñoo la voté, ñoo la voté tey, ñoo la fal. Waaw, tey dafa jot nga déglu population bi, nga bàyyi ñii ngay tëj, ñii nga tëj ñëpp, Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp, ñoom prisonniers yëpp nañu génn, Assane Diouf, ñëpp. Te nga déglu ñun ñi. Kilifa diine yi wax nañu déglu woo, ku ne wax na déglu woo, pour lan? Ñun xamuñu loolu. Ñun Sénégal tey ñun ñi dañoo doyal, moo tax ñu jóg. Donc liberté, libérer Sénégal, libère le Sénégal, libère le peuple, libère Sonko et Macky Sall, s'il te plaît, il est temps que tu écoutes.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax ay la. Abdou Karim Gueye ngi nii Xrum Xax. Xale yi nag nee nañ ko foo diriger foofu la. Di Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Wuy ma moo door bi grand ne leen carrément leen la ñu bëgg ñun na Macky dégage.
Waa gis nga xale yaa ngi nii. Kii di Abdou Karim Xrum Xax la ñu yëkkati nii. Mi ngi nii nag yor ab rajom. Mi ngi naan xale yi topp leen ma.
Kii di Abdou Karim Gueye Xurum nee na xale yi topp leen ma, ndaw yi ñu ngi koy topp. Kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq nee na ndaw yi topp leen ma, xaw ma fu ñu jëm nag. Kii di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq.
Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina. Dak, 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 Dak Medina, Dak, Dak Medina.
Direction générale de la police muy seen annexe bi fii ci booru jàkka Omarienne yi. Ñu gis fii lu doy war, l'armée la ñu gis.
Sonko dagg na buumu jàmm.
Armée la ñu gis fii nag, sécurité bi foo ko natt weesu na ko. Yéen a ngi gis char de combat yi nii. Waa dégg nga xale yi nee na l'armée avec le peuple. Ñi ngi fii ci Malick Sy bi. L'armée bi nag foo ko natt weesu na ko. Waa ñi ngi nii taxaw. Ñi ngi nii, waa GIGN a ngi noonu, jëlal oto 4x4 bi. Waa GIGN a ngi nii taxaw. Xale yi ñu ngi leen di tàccu naan réew mi suñu réew la. Waa gis ngeen ni suñu armée nationale bi. Gis ngeen l'armée nationale ñu ngi nii taxaw. Ñoo yor suñu taaraange dëkk. Ñi ngi nii Malick Sy en face DAF, en face mosquée omarienne yi. Ñu gis fii loo xam ne lu doy war. Dégage lañ gis. Waa ñu gis fii ci Malick Sy bi benn waay bu yor 4x4 am, xale yi bëggoon ko song mu génn.
Waaw Mbacke, kii ngay gis ni avocat la ci Ousmane Sonko.
Yéen ñoo bokk Sénégal.
Avocat la ci Ousmane Sonko, bokk ci parti Pastef, moom la xale yi di tàccu ni.
L'armée bi nag foo ko natt weesu na ko. Ñu ngi nii taxaw. Ay char de combat laa fa gis, man dama tiit sax. L'armée laa gis. Ñu xam ne lii Sénégal ñoo ko bokk, kenn mënu ko xal ñaar. Xale yi ne leen tey xeexuñu.